Salaamaaleykum yéen ñu ñuy seetaan ci biir Dak Médina, suñu soppe yi. Tey nag ñu ngi ci weeru koor bi, ci 10e jour weeru koor, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp xewal, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Tey nag dañu ñëw marché Tilène, ñëw xool comme ñu ngi ci weeru koor, xool père de famille naka la ñuy gisee marché bi ak jaaykat yi tamit.
Ndugg man gisuma lu yomb, ndax loolu laa rek dañ ko yokk. Fi mu ne daal carotte bi tane, carotte, supame at yooyu daal moo tane, mais ci des yëpp soble yokk nañ ko, pomme de terre nekk dandu ma loolu laal prix bi yokku na. Yàpp bi léegi naa ngi maa ngi nii libre yàpp laa jënd pour sama kër, ma laajte ko ñu ne yokku na. Yaa may dégg? Kon fii dara yombul. Ñun yomb gi ñuy wax ñun gisaguñ ko. Marché bi metti na ci jigéen ñi, jigéen ñi sonn nañu, lu ñu am nekk ci club. Képp koo gis xale mag ak ndaw ñëpp ngi daan doole, ndax lan dimbalu ko rek, ndax dëkk bu metti, dëkk bi moom metti na wax dëgg Yàlla, gisaguñ ci suñu bopp.
Xam naa lii daal metti na, lu ma la mënti wax metti la. Xam nga lii lu ma yore kànjale de, lii de 300 la. Waa jën bi maa ngi koy waxaale bu njëkk boo ko doon jënd thon la, thon blanc. Waaw, bu njëkk kenn daaw ko sax jënd ay 1000 francs, 100. Léegi sa waay 4000 francs dañ ko daan mayee ci gaal. Xam nga réew mi fu mu toll nii kenn ñemewu la wax, ndoo soo waxee ñun la kare tëj.
Ñii ñi ñu ngi ñëw di jënd di dem. Bon, melatul comme démb, parce que ñun xam nañu ne dëkk bi metti na, parce que lan la ñi fi toog ñu ngi doog a toog. Nit ku doog a toog mënoo wax dara ci jikkoom. Moo tax ñun ñu ngi góorgóorlu comme ni ñu yàgg a góorgóorlu di muñ. Waaw, comme ni nga ko waxee côté jën yi, jën yi gënoon na fi seer, mais temps yi ñu ngi sant Yàlla, géej bi mu ngi am tuuti tuuti. Daanañu toog fi du ñu am dara, ñiy jaay congelé kese, mais léegi ñu ngi am tuuti ci géej bi. Xoolal gis bi, gis bi dañ ko doon am ci Maroc wala Mauritanie, mais alhamdulilah gis bi fee la jóge, Saint-Louis. Saint-Louis la jóge. Bu ñëwee benn 100 moo war ñii def ni ñett ñeenti gis. Kii mooy gis bu ndaw sale yor nii, gënoon na fi seer de, Maroc la doon jóge wala fale ni mu tël sa Mauritanie, mais yii Ndar la jóge, Saint-Louis, suñu géej. Ñu ngi sax Ah, ñu ngi foraatu par tuuti tuuti, gaal yaa ngi dem, te xam nga lébu yi ay jàmbaar lañu, géej rek la ñu xam.
Déggee daal géej gi am na jën.
Moo tax client yi ngay laaj nii ci koor gi, sénégalais moo demee noonu. Sénégalais même bu méttee doo ko xam. Ñun daal bu ñu xëyee ñu ngi toog, bu ngoonee ñu ñibbi.
Yéen a ngi gis client yi wala gisoo leen?
Client yi keroog bu ñuy waaj a ubbi comme maanaa suba la koor gi, ñëpp a wàcc jënd.
Jënd doo en gros.
Waaw, nit ñi dañoo jënd en gros, parce que ñii dañuy liggéey, ku nekk da ngay xëy dem toog sa place, mënoo traîner chaque jour marché. Moo tax ñun comprendre nañu, rafet nañu lool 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 lool. Sénégalais wax dëgg Yàlla bu melee nii jàmm laa ci gis daal. Man daal jàmm laa ci gis. Gis nga jën yi saam 100 100 jey bu sew bi nii moom la ñuy saam nii 100, parce que àdduna doole yemul, kii dafa am, kii amul.
Marché bi ni mu daan dunde bu njëkk ak léegi mënatul doon benn, parce que lu tax xale yi ñoo bëgg lu yomb léegi, toggatuñu ceebu jën, moo jafeel suñu liggéey. Dañ daan togg ceebu jën mais toggatuñ ko. Xam nga léegi dañoo bëgg lu yomb, xale yu ndaw yi ay sauce la ñuy togg nan, ñu ngi spaghetti, ñu ngi petit pois, ñu ngi loolu. Xam nga looloo tax dëkk bi jàmmaa ngi fi de, génnu ma nag, mais ku nekk Sénégal xam nga ne Sénégal wax dëgg Yàlla bu ñu amee jàmm rek ñu ngi nekk suñu jàmm ñun. Waaye nag xale yi ñoo bëgg lu yomb, ñoo toggatul ceeb, toggatuñu dara lu dul soos, te dafa yomb. Taf taf nga yëngal sa spaghetti wala sa petit pois, def sa sauce, dem, bu desee nga dugal sa frigo. Kañ la marché bi dox? Marché bi naqari bu lépp a ngi fi, lépp a ngi fi, lépp a ngi fi de. Jën moom taxu ko cher noonu, seeroon na ay temps, mais wax dëgg Yàlla bu ñu waxalee ne lii daan dem nañ ba di ko jënd ay 40 50 ba nangam, fan yi mi ngi doon jar ay 20 000, 22 000. Wax dëgg Yàlla bii dem nañ ba di ko jënd 60 000, 80, demoon na ba ay 80, 60 000, 80. Fan yi mi ngi jar ay 40 yooyu. Xam nga ne kon tane na, mi ngi tane wax dëgg Yàlla boo waxalee Yàlla rek, mais xale yi ñoo toggatul. Boo ñëwee am jën kay, boo amee li nga tolloo fi mu nekk nii, tël jënu 1000 am na fi, 2000 am na fi, 100 am na fi, 700 am na fi, benn 200 am na fi.
73 ans. Waaw, ñun ki ñu daan jox bourse familiale de grâce mu delloo ko fa. Li mu def du solution. Su mag ñi dee jooy, xale yi jooy, bu yàggee nu ñuy def? Ma ñii ñooy avenir kii jaaykat yi ngay xeeb nii, ñooy avenir du Sénégal. Waaw, bu ñu amatul espoir ci géej gi, lan la ñuy def? Te ceebu jën la ñu xam, ñun xamuñu leneen, ndax ci la yàpp 4000 jaay ma benn ton yow ma dem. Ku ma ku am Mama Africa xam ne daaw lekk ton, ndax ku daan jëlee ay sëdd, ay liche, ay coq kii carpe rouge.
Kon du lekk bu ñëwee bay waxaale lii, àdduna soppeeku. Nous sommes des veuves. Mu privé ñu suñu kii, baal ñu ko de. Là on ne pardonne pas. Suñu joom yee taxoon ñun ñu woteel ko, mais gisatuñ suñu bopp. Fas yu màbb na de, fu mu màbb jëm ci gone yi ak mag ñi, loolu du sotti. On va jamais baisser les bras. Ñi ngi jaay, ñi ngi jënd, te bu jël fee dañuy jaay jën moom mënuñoo tere arrêté. Ñu ngi koy jëlee Égypte ak Maroc gi, kenn xamul ay Sierra Leone lañ koy jëlee. Géej gi li mu ci nekk mënu koo wax, kenn mënu koo wax.
Waaw, léegi congélation en mer mooy lii, dégg nga. Léegi na bii Yoof la jógee, muy jën bi. Te waaw, te daaw dañ ko doon am ci ay carton. Xoola jë los la tudd, ñu ne métis sol ak coof. Moo tax geen bi niroo ak sol, léegi yaram bi niroo ak coof. Lii dañ ko doon dagg di ko def ay saam 2500, mais actuellement jën bi ñum nii 2500. Dégg nga, morceau 1000 francs. Waaw, noonu lañ ko defee.
Kon daal bu ma la déggee, lu waay am am jën.
Ah, wax dëgg Yàlla, daana gën a seer. Daana gën a seer, mais mënu amuñu lenn lu ñuy wax. Beurre bi ngay gis ni daana gën a seer, mais fu mu ne nii moom la ñuy dagg ni, moom la jéeg yi di jël ni di ceeb. Jën fiiriir am na, moom la ndaw si di jaay nii. Laaj ko saam bu mu jàll nii ñaata? 2000. 2000, te saam yi 4000 lañ doon jaay, 5000.
Oui, marché bi moom, koor bi bu mu kiiwee moom doxoon na tuuti, ay 2 fan 3 fan daal doxoon na. Mais à part yooyu, gis ngeen ni ngeen di duggee ni fekku leen fii kenn. Ñu ngi nii toog, xaw ma lan la na, xaw ma xaalis moo amul, xaw ma lan. Mais gars yi daal ñu ngi jooy, xaalis amul.
Waaw, loolu lan nga foog ne moom moo ko waral?
Ah, xëy na xaalis moo amul rek. Xam nga xaalis boo amul moom doo mun a jënd. Waaw, mais doxoon na moom. Xam nga moom balaa ngay ñëw marché nga yor xaalis. Boo yorul xaalis doo mën a ñëw jënd.
Mais tamit dañ doon gis weeru koor bu ñëwee nit ñi di dugg comme yow li ngay jaay café yeeg beurre yi ak chocolat yi, te nit ñi loolu la ñuy dundee ci koor gi. Est-ce que jënd nañ ko bu baax tamit?
Ah, mais mooy li ma la wax rek, doxoon na 2 fan 3 fan, mais à part yooyu moom ñu ngi nii toog.
Est-ce que nit ñi tamit ñëw ñu jënd li ñu soxla, quantité bi dem seen yoon, dundee ko weer bi yëpp?
Bon, loolu mun na nekk tamit, mais ça dépend tamit. Xam nga tamit bu njëkk da nga doon ñëw 10 jours yi yëpp wala 15 jours da nga doon jaay. Mais ren moom da nga dafa ñëw rek presque 3 ou 4 jours ñu ngi la ñuy jaay. Ah, toog, ñu ngi nii toog. Xam nga bi nga duggee fii fekkoo fi kenn. Loolu la xam na.
Ah, métti rek, métti rek, macha Allah, métti na trop. Père de famille moom ñu ngi koy yëg quoi. Wax dëgg Yàlla, lépp a cher. Te gars yi dañuy waxoon mu ñu toogee fii dañuy wàññi affaire yi, mais lépp a cher. Xaw ma commerçant yi ñooy yokk, xaw ma dañuy nëbb affaire yi, mais lépp a cher. Affaire yi métti na ba si kanamu Yàlla. Wax dëgg Yàlla, weeru koor bu mel ni moom mu ngi soog a am fii Sénégal. Métti na trop, wax dëgg Yàlla. Gars yi lu ñuy waxoon ba léegi gisuñu dara. Dara doxul dëkk bi, dara doxul, du dara. Jën dafa seer, légume dafa seer, suukar dafa seer, ah, tàndarma sax léegi dafa yokku. Waaw, gars yi, man korité bi ragal naa gars yi def fiiril de. Waaw, fiiril moom dina am moom, fiiril jën. Gars yi duñu yëy ginaar, non, parce que dafa métti, billaahi wallaahi. Dafa métti.
Boys, lu tax duñu yëy ginaar?
Non, dama ko xam parce que dëkk bi moo doxul. Dafa doxul. Dëkk bi ni mu doon doxee bu njëkk ba ak léegi dafa métti. Lii dafa gën a pire nii, pire.
Métti na trop nag parce que marché bi daanaka nit ñi dañuy dem nii rek dem ak ñëw, mais bagage yi seer na, bon, te xaalis amul. Waaw, te aussi fi mu ne li Yàlla xam doy na daal. Dëkk bi métti na, métti trop, métti na trop. Bagage yi dafa seer. Bon, toujours marchandise bi daanaka kenn ku ne lu la neex ngay jaay. Loo jënd tey, boo ëllëgee boo ñëwee boo ko jënd day yokku, parce que daanaka client réglé wuñ lii affaire bi daal. Marché bi amul prix. Loo jënd tey 500, boo ëllëgee mun nga ko jënd 600 wala 700, léegi nga jënd ko 450. Prix yi taxawul daal, daanaka ñu bëri lu leen neex la ñuy jaayee.
Loolu lan moo koy dindi nga foog?
Waaw, li pour dindi ko nag dana xaw a jafe parce que marché bi amul contrôle. Waaw, parce que daanaka da nga daan gis ay contrôle ci biir marché, ñuy contrôler prix yi, loolu daanaka yooyu amatul.
Doxoon na ci début bu ko amee, instant yi mu dafa xaw a tekkaaral quoi fi ñu toll nii moom franchement. Waaye ñu ñoo wax ne fi ñu toll nii dund gi dafa cher, affaire yi nangam sama dund génn. Waaye nag xëy na ñu ñaan rek ñi nga xamante ni ñoo jiite réew mi rek, comme ça ñu dimbali ñu rek, jàppale ñu wàññi ñu dund gi. Xam nga ko bu ñëpp mën cee gis seen bopp daal fi ñu toll nii, parce que uuti bi moom métti na, te aussi xam nga dépense yi Tar na aussi ak nu demee. Waaw, moo tax daal fi ñu toll nii moom, ñu ngi ñaan daal ñëpp dimbali ñu, Yàlla dafa ñu xam ñoo jiitu daal moom, ñu wàññi dund gi daal ak ni mu demee. Franchement loolu rek la ñuy ñaan fi mu toll nii. Waaye marché bi moom fi mu toll nii doy na waar moom. Waaw, parce que fi mu toll nii nga gis koo xam ne da ngay yeewu fajar dem marché Castor wala nga dem Thiaroye jënd ay bagages ñëw, mais pour nga jaay mooy loolu. Xam nga te clients yi aussi, xam nga rek seen xaalis lañ am, mais aussi doo comprendre daal, xam nga, parce que doo maanaam li ñuy jaay sax jafewul noonu, mais xaalis bi moo xaw a jafe. Waaw, li ñuy jaay moom am na fi, waaye fi mu toll nii problème mooy njëg moo xaw a cher daal fi mu toll nii.
Koor gi moom ren moom ni ñu ko dundee xaw na métti trop, parce que boo xoolee ci marché bi dund bi cher na trop. Ñi nga ay père de famille lañ di joxe dépense chaque fois, ñu ngi koy yëg, mu ngi métti bu baax, parce que da nga laa yëkkati sax joxe benn 10 000 francs, ñoom xale yu jigéen ñi ñu kor koral ci, wala suñu yaay yi kor koral ci. Mais fi ñu toll nii boo leen ko joxee sax ñoom amuñu sax luñ ci mën a yokk pour kor koral pour wala ni carrément que ni marché bi métti na trop. Ñuy lancer un appel le chef de l'État muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, que mu xamal ni que ni dëkk bi métti na trop nag. Mu wax ak nga xam ne mooy ministre du commerce, ñu daw toppaat li nga xam ne muy les prix yi nga xam ne joxewoon nañ ko, parce que y avait des prix yoo xam ne dañ ko fixé woon, ñu ne prix bi lii lii lay jar, lii lii lay jar. Mais ñun li ñu constaté wu mooy bi ñu duggee ci mois de ramadan bi, prix yi dafa augmenté, dafa yokkaat, te gisuñu que ni lu ñu war a mën a wan ni que ni lii moo tax lii yokku. Te dafa metti tamit, parce que tamit mënuñu nekk ci dëkk bi ñun ñi nga xam ne ñooy jënd, yaa ñi nga xam ne am na ay vendeurs, mais ñun ñooy les acheteurs, te nee nañ le client est roi. Le client bu ñëwoon indi juróom bëggoon jënd dara, nga ne ko lii juróom-ñaar lay jar, dafay métti ci moom. Te bu fekkoon tey defal nañu ay affiche, xamal nañu carrément bitik booy dugg ñu xamal na ni prix bi yokk nañ ko ak lii ak lii, wala ñu def ay bande annonce jaarale ko ci les télé wala ci les sites internet, ñu xam ni carrément lii am na. Mais en tout cas daal li ñuy wax daal mooy état bi na gëstuwaat ki nga xam ne ñooy population bi. Weeru koor dafa métti, parce que dépense koor ku ñëpp xam nañ dafa métti, musul ta yomb. Mais ren mooy li Bees wax sànq rek ni weeru koor ren bii ñu dund nii gëj nañ ko dund. Ay xale lañ nag mais mën naa ne d'ici 20 ans ou 25 ans ñi ngi dund weeru koor. Kon ñun weeru koor bi ñu dund ren métti na trop. Xam nañ nag comme nguur bu bees la te dañuy doog a toog, nee nañ dañuy defaraat. Waaw, ci biir defaraat bi nag bu ñu fàtte que ni denrée alimentaire mooy première nécessité bi nga xam ni doomu aadama war na ko mën a dundee. Mën nga wàññi courant, mën nga wàññi ndox, d'accord naa, mais li ñu war a njëkk a wàññi mooy li nga xam ne dafa jëm ci biiru nit ñi. Ñi ci interpellé chef de l'état bi na ko nag mu jàpp ci bu baax a baax, parce que dëkk bi métti na moom. Ku la ko wax ku la ko waxul moom métti na trop. Secteur boo laal dafa mel ni bii moo gën a métti, mais secteur bi gën a am importance mooy secteur bi nga xam ne mooy denrée alimentaire, denrée nécessité yi nga xam ni nit ñi ku xëy di nga lekk, di nga naan, di nga def de leen.
Jërëjëf la.
Dak Medina.